Yëgaloon nañ leen ne Serigne Bassirou Abdou Khadre, xam ngeen ne def nag nganale moo kër Youssou Ndour, seet si ko, waaye tamit saafonte ak moom, dolli kook ñaan. Moom Youssou Ndour mi, xam ngeen ne moom la ñu toftal ci njiituk CESAC, muy vice président, nekk lu am ko solo bi léeg nganale doon ik mbégte ca moom mi. Ñu ànd ceeg Ibrahima Kane.
وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور وجاءت كل بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور.
Ba mu agsee ci makkaan gi, moom Serigne Bass Abdou Khadre, tertu bu mucc ayib lañ ko jagleel. Youssou Ndour jiitu ca, ànd ci ak ay jegeñaaleem, rawatina ay collaborateuram. Mu di ab visite de courtoisie boo xam ne lenn sababu ko lu dul nemmeeku ci ab taalibe, rawatina sargal ko. Visite gi nag mu ngi am ay bés yu néew gannaaw Youssou Ndour bi ñu ko tabbee mu nekk vice-président bu CISAC, di Confédération internationale société d'auteurs et de créateurs. Mu di nag ab organisation boo xam ne dajale na lu ëpp 5 million ci ay créateurs ci àdduna wërngal këpp. Doon taalibe murit saadix, moom Youssou Ndour, kilifa gi dal dina koy félicité, naka noonu itam ñaanal ko bu baax a baax ci mission gi nga xam ne moom lañ ko dénk. Lii nag day wone rekk solo gi nga xamante ne ndombol tànk boobu jox nañ ko Youssou Ndour, nga xam ne nekk na ci ñi gën a mag ci wàllu musique fii nii ci Afrique, rawatina ci àdduna wërngal këpp itam. Ndaje bi nag kon ci ay ñaan lañ ko jeexalee. Moom kilifa gi ñaanal bu baax a baax Youssou Ndour ci mission bi nga xam ne dénk nañ ko ko, waaye itam def ay ñaan ci kii nga xam ne taalibeem la itam.
عليه بتسليم رب الجلال إجابة تزعزع الأعداء.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki wa jaadilhum billati hiya ahsan, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk mi ma bokk numéro am andiwaale muy farag yàlla. Ñu vidéo bi mu dugal fii, muy vidéo bi daw yaram, mu ne Bass Abdou Khadre dafa dem seeti Youssou Ndour, maanaam di ko njukkeel daal. Nga dem, maa ngi wax ma ne léegi njukkal dafa xew. Saalum sëriñ sa fa nekkoon te jógee fa léegi dañuy jékk ba yàgg na ñu ne dañuy njukkal diw, dem fa siyaare nangam nangam, maanaam loolu sëriñ see leen ci bëgg a naxati. Kon Bass Abdou Khadre moom la dem di njukkeel nii. Benn waaye nag nan na ma bal ko waxati Bass du sa morom. Ma ne ko ah, man de 31 décembre bu 85 Jurbel laa ko seetaanoon ci télé. Jamono boobu sax ñun xamuñ télé Saalum, ci benn fenente lañ taxawoon di ko xoolaat noonu rek. Léegi-léegaat man télé yi gars yi dañ daan kii sax, mais damay xool ci gannaaw ndax nit ka amul ku nekk ci gannaaw. Jamono boobu ñun Saalum amuñ télé, waaye nan télé bi waxee te kenn nekkul fi, loolu ma yéemoon. Ma ne ko ah, 31 décembre daal 85 maa ngi ko seetaanee Jurbel moom. Booba maa ngi woon ci ruq kër Mbay, kër moom Mbay Siise, fi jàkkaloo kër moom Mbay Siise, kër sëriñ Mbay Siise nekkoon fa ne Jib Siise moo ñu yoroon ñun. Foofu lañ fa fekk si woon. Moo jàkkaloo mbedd bu mag bi jóge woon ci jumaawu kii bi Jurbel ji, xam ne dafa mbedd moom moo jaar noonu rek def direct ci sëg ya. Foofu dañ daan toog, ndax ñun booba dañ daan yelwaan, te it booba lekk bëriwul. Même ñoom dañ daan lekk sax booba demewul noonu. Bu nit faatuwaan, buñ ko jógee ci sëg yi dañ koy, buñ ko jógee ci jàkk ji dañuy jaar foofu. Bu ko defee ñun dañ koy gis sax far topp sax pour mën a dem lekk ci ceeb ya. Ma ne ko ah, da ngay dem na nga natt atam yi ak foofu kañ la tolloo.
Te léeg-léegaat nag alxames bu ñu jàngu daan naa dem di yenu ci dàmbaay màngo ya yi nekkoon ca marché ba. Ñun dañoo yàgg di liggéey, nekkuñ fi di tappale caaxaan. Liñ bëgg a wax rek mooy lii moom, waxuma la lislaam sax, mais gàcc la sax ci yoonu murit. Gàcc la ñu ne Bass Abdou Khadre moo dem seeti Youssou Ndour di ko njukkeel. Mbàkke gee sësoog Touba, xam ne sëñ Touba da ko fa woccoon ngir mbumbaay dem sañc Touba. Bu fa demoon rek fekk fa léegi ay jàngalekatu alxuraan, mënoon na leen dalal. Bu dee njukkal rek la, mënoon na leen njukkal de. Waaye lu ci xew mooy ña sëñ Touba woon ne kaay leen jàppale ñu Touba, ñu ñëw fa di jàng alxuraan. Am na waa suñu di bëree bëree bëri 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 ci murid yi jógee nañ ci murid ga, jàngalekati alxuraan lañu woon, génn nañ yoonu murid, dëgg leer na ci ñoom, bàyyi nañ ko fa, waaye génn nañ leen Touba. Li may wax ñu bari xam nañ ko. Jógee nañ Touba, génn nañ fa, dem nañ feneen. Ña fa nekk fu mu ne, képp ku nekk Touba te du dund sunna, boo toogee ci neen du toj. Li may wax lu wér la. Am na seen xalifa général bi daf noonu, képp ku def lu wuute njàngale sëñ bi Touba ñu toj sa kër. Sëñ Muntaxa mi moo ko waxoon. Te kër waa sunna lañ fa doon toj. Ñëpp teg nañ seen bët, ñëpp gune yeeg jeeg jeeg ñëpp daw di ñëw ak seen museur yi dikk ne xa indi ñu barkelu si. Ñëpp a ngi koy gis, kenn waxul ci dara. Noonu la jeexee. Ñooñu sëñ Touba woon, ñoom la ñuy dàq. Waaye ñi sëñ Touba doon daw tey ba wàcc Mbàkke ñëw sant Touba, ñoom lañ dem di leen jaajëfal tey. Mooy tëggkati làmb yi, mooy tëggkati sabar yi, mooy musiciens yi. Moo tax Sénégal wallahi balaa xaw la dal na leen, te mu ngi awee ci sëriñ sii. Bi waa ji daanee ndeysaan Sa Thiès, mu daan Modou Lo, li ma gën a métti ndeysaan bi ma ko dégloo, ma xam ne ñii nax nañ leen. Am na benn waaye ne na ko koron bi sa baay lu ko lu bëggoon la ci yow, li nga war a def mooy jëlal koron bi dem ba ca bàmmeelam ba nga wan ko ko. Seetal bi musiba balaa xaw la. Yow ku doon tëgg dem ci làmb di fecc di kii ba daanu ba jógee fi, li ñu waroon def mooy ñaanal ko njéggal la mu doon def. Waaye bu leen sëriñ si xamaloon ne képp kuy def loo xam ne yàlla gërëmut ko, da ko xaraamal, boo fi jógee keneen kooku jàngal day am ci bàkkaar ba. Loolu bu ñu leen ko xamaloon, kon ku jël koron bi duñ ko daan demal présenté ko sa baay ca bàmmeelam ba. Doudou Ndiaye Coumba Rose dafa tëgg di fecc, jógee fi ay goneem di fecc. Gis nañ bés boo xam ne ñu ne Doudou Ndiaye Coumba Rose la ñuy tatagal di ko def comme lam doon def. Lii du musiba balaa xaw la. Gis nañ fa am mbërëm làmb mag mu mag, xamatuma nu mu tuddati, bi mu faatoo xaw ma fan la bela xaw ma kan lati, ñu ne bésam lañ ko doon defal, tëggal ko làmb. Lii du dolli musiba waa ji. Yii yépp li ko indi ci nit ñi mooy sëriñ sii. Lii ñuy wax sëriñ tudd sëriñ. Man de damaa gëm ne sëñ Touba bu ñëwoon tey, yàlla xam na ne lii ba Abdou Khadre def du ci ànd. Yàgg naa di ko wax de, nee naa leen bu sëñ Touba dellu si woon Touba tey, ñu bare nga fa nekk ci sëtam yooyu dañ génn Touba, duñ fa fanaan. Nañ def jàngalekat alxuraan dañ leen ko def, yàlla xam na ko wallaahi. Parce que lii moom loo xamante mag ñi xam ne lii moom mag ñi moom liñ daan daw la. Sonkorong gee rek, sonkorong gee rek, tëgg làmb gi dañ ko daan bañ mag ñi ba tëdd ci suuf. Sabar waxu nopp, musique waxu nopp, musique moom kenn xalaatut ko. Sonkorong gee rek xam na ñoom bokkuñ sax ci mag ñu baax ñi, ndax buñ ne mag ñu baax ñi ñett lañ. Léegi lii mooy suuxat nit ñi ci ak musiba balaa xaw la. Parce que Bass Abdou Khadre li muy incarné mooy l'islam. Léegi kii incarné l'islam dem di nga xam ne day suuxat ki nga xam ne ak caaxaan rek moo ko ñor, mooy Youssou Ndour. Youssou Ndour xam nga ne télé bi doo fa gis mukk mu invité waa sunna. Lu tax? Mooy dëgg ak yàlla gi la ñuy leeral, te moom lii ko saf. Youssou Ndour ba léegi mu ngi def Bercy, mu ngi fecc. Kooku kenn waxul ne kenn du dem seeti ko, waaye du Bass Abdou Khadre moo war a dem seeti ko. Li mu waroon def mooy woo ko ci saalam ne ko bàyyi lii ngay def balaa dee di ñëw. Fu mu ne am nga ci xaalis, bàyyi ko, tuub dellu sa borom, yàlla jéggal la li nga nekk, li nga amoon ci xaalis muy sa xaalis. Lii lañ ko waroon defal, waaye defuñ ko.
Dañ ko bàyyee noonu. Mais léegi tey Bass Abdou Khadre bu doon seeti nit, jàpp naa ne bu fekkonte ne lislaam rek la, yoon teggu dëkk, xàll wi jaar ci biir dëkk bi, ah xam ne boo jaaree ci xàll wi borom bu pénc bi ne leen salaamaaleykum, ñu ne la waaleykum salaam, kon dana dem ca Saalum seeti ña fa nekk di toggi ganaar, di ko yóbbu ci yeneen dëkk, di ko romb, di ko rombale seen mbokk ya, dem na leen ci yoonu murid la. Moo tax waa ji togg ganaar yi ci di ko yóbbu Daaru Xuddoos, mu ne ko wallaay wàcc nga yoon ko. Bi ma demee ci tabaski bi, benn waaye bi ma toogal ci dàtt ji, mu ne ma bi ma daanoo ba léegi sama ndigg laa ngi damm, awma lu ma fajoo ji. Te ci tarixee la nekk. Am na ci koo xam ne nee na ma këtt këtt naan nu ne pour mun a am dépense pour xar mi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Coono boobu ñu koy dal te teewul ba léegi ñu ngi leen di nax. Réew mu mel nii fu mu jëm? Bu ñu amoon 100 Sonko ak 100 Jomaay, réew mi du dem. Bu dee sëriñ lii ñuy wax sëriñ mu nga fa, wallahi réew mi du dem, parce que dañoo nax population bi, jàpp otage état bi. Population bi nax lañ leen ba def leen poulailler di ko présenter état bi, parce que état bi mbooloo lañ soxla. Léegi état bi itam lépp lu mu am ci xaalis ci taxi yi, ñu ñëw na ko tungaam lekk ko. Seen màggal yeeg seen gàmm yeeg bu jotee ñu jël di laajaat dara. Léegi man milliards yi ñuy yóbbu Touba, ay milliards, ay milliards chaque année, ay milliards, buñ ci defoon ay usine, nit ñi di ci liggéey, jàpp naa ne maire yooyu di jaay gerte caaf di génn di yuuxu naan ndox meeg suñu nangam nangam doon na wàññeeku. Milliards yooyu bu fekkoonte ne dañ koy defar dara, kon jàpp naa ne du ñu fi nekk naan état bi jàppale woon ñu ci ndox ak dangam. Mais chaque année ñu ne état bi war nañu jàppale ci nangam, ana xaalis bi? Mais état bi moo war a auditer loolu, xool ko. Ay milliards duñ ko jox nit ak milliards yoo xam ne dañ koy def ci wëlis di ko taxawaalu. Sénégal doog ngoo gis réew yi développé mu kenn ñi moo di jël 500 000 sax def ko sa poche di ko doxantoo, parce que loi yi da koy tere. Benn waaye na ma dëkk bi nga xam ne moo gën a dund alxuraan, ndax ñooy bu ñu demee ci concours yi ñoo koy gën a gañe ak sunna al hadis yi, mooy waa Touba, xale yi fa nekk ñoo koy gañe. Ma ne ko waaw, léegi ñoom ñoo dàqaa gañe. Jumaa ji def nañ ci ay milliards, ay soroor ba soroor bi gën a màgg Baay Faal lañ ko tuddee, te duñ julli, duñu woor, te ñu ngi daagu biir Touba. Doo julli, doo woor, doo natt mu dem, doo def asaka, doo dem màkk. Amul loo xam ne danga leen koy sosal. Waa Touba lañ nekk. Weeru koor yi passé, doomu Seex Ndigal ji wër na biir Touba, toog ci digg mbedd mi, ñi naan ñëpp di leen gis, te nee na ay jullit lañ, te loolu Touba la am. Loolu jàpp naa ne Bass Abdou Khadre moom la waroon lijjanti bala mooy dem ci Youssou Ndour. Mais lii vraiment Sénégal yi war nañoo yeew, xam na dañ leen di nax ci diine. Yow man sa maam bu fekkee sëñ Touba moom ku baax la woon, jàngoon di jàngale, mais sëtam ñëw jaaru fi sëñ Touba jaaroon, dem di ànd ak musiciens yi, doo ko foo ci dem si yoon. Ñàkk fu la daal. Man xam naa ne Sénégalais yi ñoom itam seen bopp yi ni ñu rëyee ak ni ñu waroon mën a xilaatee ak ni ñu leen naxee ci diine. Yow sàcc sa naw yi ba pare, te wóor na la kii moo sàcc naw yi, ñëw na la kaa ñu wër la ko, nga topp ci kawam di këlëng-këlëng. Seetal bi musiba balaa xawla. Mbokk yi, nit ñi nañ leen jàngal sunna, nañ leen jàngal alxuraan ak sunna, nañ leen jàngal yàlla nee na, yonent bi nee na. Wallahi bu loolu amul, Sénégal day arrière rek, parce que état bi mënta dem, parce que lii yàq moo bari. Sëriñ si boppam la nit mënta lijjanti. Gis nga politiciens yi, ay juróomi, ñetti doom, juróomi doom, juróom benn, ñeent, jeex na. Buñ lekkee sa xaalis mën nga liggéey amaat. Mais ñii dañuy jur lu bari di yàq xaalis bi ñi mooy sëriñ si. Ponkal moo xam ne comme xaram trois beer la, li nga soxla yëpp si sa saal bi, si sa néeg la lay fekk. Ñoo lay jëndal oto, ñoo lay jëndal ginaar, ñoo lay jëndal xar, ñoo lay jëndal bëy, ñoo lay jëndal gilam, di la soxna su rafet nga ne jox leen ma comme ab sikket, ñu jël la jox la nga takk yóbbu di jur di teg. Kooku du avancement réew mi. Te gune yi ndaw yooyu di ñëw ñoo gën a garaawati, ñoo nekk ci suuf. Ba man ñëwee Sénégal, benn waaye na ma yëf yi doxatut ndax Jomaay ak Sonko dañoo tëj bunt yëpp. Ma ne ko kon de ñi ngi liggéey, ndax caaxaan ak tappale ku ko tëj rek yaa ngi liggéey Sénégal. Waaye lii moom li may waxoon laay waxaat. Yàlla xam na ne de man gëm naa ne bu Sëñ Tuubaa ñëwoon tey Sénégal, du Youssou Ndour lay dem di ko di collaborer ak moom. Te jàngalekat alxuraan yi nekk fi, gone yi jàng alxuraan nekk fi, am problème, daara yi am problème mu ceeb, am problème mu xam si loolu yëpp nekk fa.
Nga dem wàcc leen fa. Jàngalekati alxuraan bëgg ñi waroon leen jox seen gëdd dem daje ak ñoom comme ni mu def Youssou Ndour, télé bi ñëw, mënoon na ko def jàngalekati alxuraan yi nekk Mbàkke, Tuuba, dajale leen. Même bu fekkoon dajee na ak ñoom, mu dajalewaat leen, dajee ak ñoom, encouragé la. Loolu bu ko defee ña nekk di jàng français sax dinañ xam ne kat alxuraan ji kat Bass Abdou Khadre dinañ cee teg loxo, parce que maamam ci la nekkoon, kon ci lañ war a daw jëm. Waaye ci Youssou Ndour gone yëpp ci lañ daw jëm. Moo tax làmb jeeg, musique beeg, njabeer beeg yii du fi gaaw a jógee, parce que ñi leen ko waroon tere ñoo leen koy, ñi leen ko waroon tere ñoo leen koy baaxal, waaye ñi leen koy tere ñoom la ñuy tam dëmm yi. Dégg naa fi benn groupe ci benn waay ci groupe bi wa jaadilhum dem mu naan nekk leen fi di wax rek, seen morom yëpp tëj nañ leen. Bu dee wax li Yàlla wax, yonent bi wax, ci la ñuy tëj nit ñi. Kon bu ñu xebee ubbi kaso yi, bu fekkente ne sëriñ boo xam ne sa maam da doon jàngale te yow jàngalewu la, ngeen ne kenn du ko wax. Bu fekkee loolu ku ko wax mooy tëj nit ñi sa kaso yi, bu ngeen xebee ubbi kaso yi. Bu fekkente ne képp ku sëñ Tuubaa jur, jur sa maam, yow ku baax nga, ñi ne déedéet, loolu amul ci diine lislaam, ndax Yàlla moom waxul loolu. Yàlla def na ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Bu fekkee loolu ku ko wax mooy dem ci kaso yi, bu ngeen ubbi kaso yi. Bu fekkee ne dem leen bàyyi leen fi sëriñ, def leen njekk jëmale seen waajur, jaamu Yàlla bu leen ko bokkaale, def njekk jëmale seen waajur, dimbale seeni mbokk. Démb ñu ngi ko wax moodu moodu yi, dimbale seeni mbokk, dimbale seeni soxna, bàyyi leen fa, duñ ci luñ leen defal dara. Yépp ñu ngi koy wax dema. Te li ko waral lépp, bi ma demee Sénégal xool naa ne situation Sénégal li ko yàq lépp mooy li ñuy wax sëriñ te du sëriñ, parce que sëriñ du baax ci dëkk la, waaye nag ku dul sëriñ baaxul ci dëkk. Kon Sénégalais yi ñoo war a yeewu, ñoo war a yeewu. Lu bon du baax ba faw, waaye lu baax kenn mënu koy nëbb, day baax ba faw. Yal na Yàlla boole ñu gindi, gindi waa Sénégal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.